Gannaaw loolu mu ne damaa yëg a dégg ñuy wax ne mbirum weer bi li war a ñu di ko jàpp mooy dafa am ay jigéen yu rafet yu topp ci moom di woy ak di tëgg saa yu geesoo mooy waral ñu jàpp ko. Su ko defee mag ñi di digle ñuy sikkar ngir ñu bàyyi ko ba yàgg ci kaw sikkar yooyu ci la ñuy delloo, ci lay dellu leer nañ ñi. Muy laaj daal ba xam loolu nu mu demee.
Ay xuraafa la rek, ay wax yoo xam ne ay tegul fenn la, ay caaxaan. Weer wi daal jàpp sax wolof yoo ko wax ne nañ ko jàpp, waaye du jàpp. Xam nañ ko, ñu jàng tuuti kii xam nañ ne weer wi bu dee arab yi kusuuf ak xusuuf lañ ko wax, bu dee ñee éclipse. Éclipse mooy lëndëmal. Xam ngeen ne weer wi moom ci boppam amul leer, amul leer, jant bee koy leeral. Bu jant bi jaaree ci suñu suuf ay ceeñeeram mooy dem ca weer wa leeral ko. Léegi nag su fekkee ne weer wi comme dafa am ay yoon yu muy jaar, jant bi am ay yoon yu muy jaar, ni ngeen xamee ne suuf si dañ koy séddale al mutawaasi, xutuutu tawaasi ak xutuutu ard, xutuutu tuul, xutuutu ard, nga xam ne ñuy wax maanaam le parallèle ak équateur ak transversal. Waxtu woo xamee ne calculé nañu ba xam ne weer wi dana jaar yoon sàngam, jant bi dana jaar yoon sàngam, suuf si day dox digg dëgg dëgg diggante leeru jant bi ak weer wi. Bu ko defee leeru jant ba du àgg ca weer wa ba di ko leeral, takk ndooru suuf si mooy tàppe ca weer wa xonk ca yu noonu muur leer ga, ñu ne jàpp nañu weer wi. Waaye bu ko defee mën nañoo calculer météorologiquement, mën nañoo calculer ba xam ban minute lay tàmbali wala ban seconde ak kañ lay jeex, mu wàcc yoon wi mu jeex. Naka noonu jant bi itam mooy sa diggante yow muy xool jant bi, sa diggante jant bi weer wi dox na ci diggante bi ba muur jant bi. Ba tey loolu ñu wax mooy jàpp jant, maanaam jàpp nañ ko. Léegi nag tudd Yàlla gi ñuy tudd Yàlla moom sunna la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ida kusifat shams aw alqamaru fafza'u ila zikrillah aw kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu muuree weer wi wala ñu muur jant bi, na ngeen tudd seen borom. Loolu mooy lan? Jullit dañoo bañ xolam jeng jëm ci dara ba lépp lu kéemaane loo xam ne nii mën na réussir moom bu ñëwee mu bañ a rëcc, ndax foofu seytaan daf fi boroxlu, mu tudd Yàlla, mu dellu ci Yàlla. Ndax ki ngeen xam ne, ki nga xam ne kay bu jant bi tolloo fii mu ne la jullil ñeent rakka, mu toll fii mu ne la jullil ñeent rakka, mu soo mu ne la jullil ñett rakka, mu toog diir mu ne la jullil ñeent rakka, mu jant bi bëgg génn ñu ne la jullil ñaari rakka, kooku kay bu jant muuroo wala weer mën nañ la julli, te julli sax lañ santaane, sikkar si moom ñun ñu koy def ndax lu baax la rek, waaye julli gi lañ santaane, julli muur moom la ñuy yoonal. Kon xam ne noonu nga xam ne bu ñu jàppee jant wala weer noonu lañ ci war a tuddee Yàlla, naka noonu lu rëy lu xewit nit ñi dañu war a tudd Yàlla, mooy dellu ci Yàlla. Lu xew rek nga dellu ci Yàlla, xam ne màggu suñu borom gi moo feeñu foofu, nga delloo si sa xel ci loolu. Bu ko defee dana amul dëgër goo xam ne dana la dox sa digganteeg seytaane ba nga xam ne du la mën a dévier ci genn wet. Noonu mooy li nga xam ne mooy li am. Ñu ngi nag dañ daan nekk li naan weer wi ñu nga dafa am ay jigéen ak ay góor yu tëgg ay tama, di nga topp ci ñoom, di nga bu geesoo rek ñu dal di koy jàpp di ko cor ay simiñ ay jeesi di ko def nii. Waaye xuraafa xam nga, waaye moom lii dara lu kéemaane, li ñuy wax phénomène naturel rek la. Mu ngi mel ne rek mu xiin wala mu taw wala mu ngelaw wala daay tàkk wala yooyu xew-xew yooyu rek noonu la demee. Li nga xamee ne dañ fi waxoon ne tubaab yi bi ñuy soog a wax noonu dem nañ ca weer wa, naan Neil Armstrong teg na tànku càmmoñ bi la njëkk a teg ca weer wa, ñu réyal ko ci ñàkk xam, ndax weer wi niwul àllaaxira du baatin itam, ndax bu niwoon àllaaxira duñ ko gis. Te du bërëb boo xam ne dafa bokk ci Yàlla wala mu tedd tedd nga yoo xam ne nit waru faa dem. Weer wa suuf see ko gën a tedd, ndax suuf si ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ci la Alxuraan ne, ci la kaaba gi nekk, ci la awliyaawu laahi yi nekk, ak yeneen yonent yëpp. Kon suuf si ko gën a tedd, kon lu mën a nekk la. Te kon yu bari yoo xam ne di science dana ko wax, ni Limaamul Xasaali yi waxe ne xarit bu réer noon bu xeloo ko yërëm yooyu lor. Mu ne képp koo xam ne da ngay weddi xew-xew yooyu, bëgg koo weddee turu diine, yaa gën a tooñ diine ñu ci def. Ndax bi nga xamee ne grec yi ñoom philosophie dañuy werante ne ndax gannaaw lépp luy tàkk am na lu muy, am na koor bu muy lekk, am na lu muy xamb, lu muy xamb. Ñu ne kon jant bi gannaaw day tàkk am na lu muy lakk. Ñu ne hypothèse nga boo xam ne kenn vérifié bu ko, ndax bu fekkente ne jant bi tàkk gi muy tàkk mu ngi lakk dara, war na am saxaar, war na am dóom, te dana jeex. Ñu ne nag gisaguñ saxaar, gisaguñu dóom, waaye jeex gi Yaakaar na ne mënu la am. Ñu ne ndax observatoire grec yi biñ ko tëralee ba léegi mësula tegtal fenn fu jant bi wàññi ko ci tàngaayam wala ci leeraayam wala ci réyaayam. Ñu daal di sukk ci loolu ba jàppandiku ba ne kon jant bi lakkul dara, noonu la ko Yàlla bindee, kon du fay mukk. Limaam Al-Xasaali yi ne fen ngeen, ndax bala muy wax sax ne li ngeen wax du dëgg, dama leen di wax ne fi ngeen jaar ak li ngeen tegtaloo du tegtal. Ndax benn observatoire grec yi ba mu amee léegi matagul 10,000 at, te jant bi mën nay wàññiku wàññiku boo xam ne ci 100,000 at lay feeñ lañ ko fa ko mën a gis. Kon boobu foofu jéem ngeen njuumte lu rëy. Ñaareel bi, bu ngeen ne lépp luy tàkk yeltaximu jirman, maanaam am na corps bu muy consumé, mooy li ngeen xam ci suuf si, waaye du ca gën régal yi régir suuf si moo régir jant bi, moo régir yeneen biddiw yi. Da ngeen a xamul li ngeen di wax. Bu ñu demee ba ci 20e siècle, ci science moderne lañ soo xam ne jant bi dana fay, bind na 4 milliards yi at ak genn wàll, bu fi toogatee 4 milliards dana fay. Bu fayee day gën a rëy, mu jën weex tàll te du am benn lumière, ndax hélium lay transformé. Kon jant bi am na lu koy tëbb, am na benn luy jeexi la ci benn ci yi nga xam ne falasifa yi juumoon nañ ci, te ñi ci lislaam yi wan leen njuumte bi nga xam ne am na muy yu bari sax. Dama ne misaal jant bi rek ndax weer bi ñu laajoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Di léegi ci
Subhaanahu wa taala moom mi moom lépp, man lépp, sañ sañ lépp, mu may la fan wu gudd lool wu ànd ak wér ak jàmm ak salaam, doon la yaatal sa barke, dolli la sutura ak teraanga, jàppale la ci saahir ak ci baatin, ba lépp li nga yéenee liggéeyal islam ak lépp li nga yéenee leeral ci yoonu Sëriñ Tuubaa bi nga eggale ko ni mu ko bëggee bi ahsanil xaal. Amin bi jaahi nabi il xaasim wa bi hurmati Seyxul Xadiim.
Jazakallahu xayran jazaa. Ñu ñaanante bopp. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahiim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi bil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufun rahim. اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بناس فنذكره ولا بنائم فنوقظه. اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ولا جهلا إلا محوته ولا شقاوة إلا أصلحتها. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا ونصرا فتح قريب. افتح لنا كل باب كنت فاتحه للسائل من خلفه. طول لنا عمرنا، صحح لنا بدننا ودمرا كل أعداء تدل بنا قبل الوصول إلى على كل شيء قادر وعلى رسول قادر. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا وتوبة قبلت مع ميتة وكملا كل ما ننحو ونقصد لنا كل ما نختار وهب لنا كل ذي صعب وذي حرم ويسر كل ذي تأثير. اسلك بنا نهج رشد واكفنا غلوا واطردنا من الجن والشيطان وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله. اللهم صل على سيدنا صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستوقفنا بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد. اللهم صل على مفرج مولانا محمد.